Fileeg 2 semaine danañu xam gaynde ji war a dem ca CAN ba. Lu ko yées sax, ndax 4 décembre la Pape Thiaw war a biral ab listam. Loolu DS Sport moo ko xamle. Indi na lu toll ci 20 gaynde yi ne ñii moom am nañu seen place ci liste ba, dañuy dem. Maanaam gaynde yi war a dem ca CAN ba. Xam nga liste bi nga xam ne moom mujjee génn ci bés yi ñu weesu, match yi ñu doon football la ca nekkoon ci ay joueurs bari na, mu ngi toll woon ci 27. Ñëpp nag du ñu dem CAN. Léegi nag ku ci nekk bu la neexee nga toog def sa saytu, xool yan joueur nga doon tànn bu fekkee yow yaay tànn. Mais journal bi ñëw na daal di wax ne am na ci 20 ci ñoom ñoo xam ne seen place garanti na, wala 20 joueur ci li Sénégal am yépp. Ndax bu leen fàtte, am na ci joueur yoo xam ne ñëwuñu woon ci match yi weesu te dinañu dem CAN. Li la tax ñëwuñu woon nag bokk na ci ñi nga xam ne dañoo amoon ay gaañu gaañu. Léegi 20 gaynde yi nga xam ne moom la journal bii di DS Sport xam le ne lu mën a xew dañuy am seen place ca liste boobule, ñoom lañ leen bëgg a limal. Déglu leen bu baax. Bu dee ci kan yi, ñetti gaynde la wax, muy Edouard Mendy, Mory Diaw ak Yehvann Diouf. Nee na foofu moom benn coppite du ci am. Njort nañu ne ñetti ñii dañuy am seen place ca CAN ba ak lu mën a xew. Bu dee nag ci kan yi, muy défense bi bokk, ñu am fa ki nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly, Moussa Niakhaté ak ki ñuy wax Abdoulaye Seck. Nee na bu dee ci axe bi moom, ñetti ñi ñoo fa am place bu wóor. Ku dul ñoom amu fa place jamono bi. Dana am nag xëy na keneen wala ñeneen ñu ñu tànn ngir yokk li nga xam ne mooy axe bi, joueur ya fa nekk, waaye ñett ñi de ñoo ci ñoo xam ne seen place ci liste ba leer na. Bu dee ci latéral droite ba, ñu am fa Krépin Diatta, moom kenn képp la fa indi nag. Kam war a àndal foofa, kay di xibaar bi indiwu ko, ndax Krépin moom la ca place am wóor. Côté gauche nag moom indi na Malick Diouf ak Ismaël Jacobs. Mu ne ñaar ñi moom nga xam ne dañuy xëccoo ci seen biir, ñoom moom seen place wóor na ak lu mën a xew. Foofu li fi coow li nekk, mu ne ana kan mooy titulaire, mais ñoom ñaar ñëpp moom bu ñu gaañuwul dara jotu leen dañuy dem. Kon Krépin rek mel na ni moo amagul àndandoo fi ñuy toole fi ñu dooree. Mu ne bu dee ci digg bi, Pape Alassane Gueye am na place, day dem ak lu mën a xew bu dee blessé wul. Idrissa Gana Gueye mi nga xam ne mu ngi dem ci juróom-benneeli kaanam, moom day dem. Nee na mooy joueur bi nga xam ne moo gën a expérimenté, moo ëpp lu mu joué ay kaan jamono bii. Te nag sax day moom joueur la boo xam ne moo gën a wala bokk na ci ñi gën a décisif ci ron kii di Pape Thiaw. Pape Matar Sarr nee na ci la bokk ak kii di Pathé Ciss. Mu ne ñeenti ñii digg bi, ñoom ñeent rek fi amagum place: Pape Gueye, Idrissa Gana Gueye, Pape Matar Sarr ak Pathé Ciss. Mu ne ñii seen place garanti na de. Di Sport mooy wax, du samay kàddu. Bu dee nag ki nga xam ne mooy Lamine Camara, nee na moom bu wéree dara jotu ko, maanaam ay mbiram bu leeree mën naa dem. Jort na ne sax dina dem bu fekkee ne wér na ci diggante bi. Habib Diarra mu ne bu demee rek Pape Thiaw da koo forcé, ndax kat moom décembre ci lay soog a commencé li nga xam ne mooy tàggatu. Kon bu fekkee Pape Thiaw ñi mën a jël risque yi, su boobaa dina ko yóbbu, ndax kat maanaam du fekk mu wér xëy na bokk wala mu jël forme pour war a mën a jouer. Mais nag Pape Thiaw ñi mën a jël risque yóbbu Habib Diarra. Mu ne attaque bi nag, Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Iliman Ndiaye, Nicolas Jackson ak Habib Diallo, juróom la wax ne ñii ñoo am place jamono bi yu wóor, ñi ci des dañuy xëccoo. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom la seen place garantie ci liste bi bu ñu sukkandiko ci DS Sport. Comme ni na ko waxee léegi, attaque bi mooy Sadio Mané, Iliman Ndiaye, Ismaïla Sarr, voilà, Nicolas Jackson ak ki nga xam ne mooy Habib Diallo. Nee na ñii moom seen place garantie na, dañuy bokk ci liste bi. Voilà, léegi nag kon mu fekkente ne dañuy yokk, ndax yokk mënul ñàkk, ndax ñi ñu fi lim ñëpp ci 20 joueurs la ñuy toll. Léegi 20 joueurs yooyu la nag, da ngay gis ne am na ci ñeneen ñoo xam ne njort nañu dinañ ci jël ngir feccali, ndax 20 joueurs rek doo leen yóbbu ca CAN ba. Léegi nag bu fekkee ne ki nga xam ne mooy Pape Thiaw dafa décider ngir renforcer li nga xam ne mooy axe bi, ndax ñett képp la ñu fa limoon, mooy Abdoulaye Seck, voilà, Niakhaté ak Koulibaly. Nee na Mamadou Sarr a ngi fi di xaar, Moustapha Mbow, Formose Mendy ak Abdou Diallo. Léegi nag may laaj, bu fekkonte ne da ngeen di tànn, kan ci ñooñ ngeen di tànn ngir yokk li nga xam ne mooy axe bi? Lu mu néew néew 4 war nañoo dem: Moustapha Mbow, Mamadou Sarr, Abdou Diallo ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Formose Mendy. Ñi ñëpp ñu ngi doxal ci jamono bi. Mu ne bu dee côté droite bi, Krépin Diatta képp la limoon moo ci am place bu garanti. Kan moo ko war a gunge foofu? Maa ngi xaar seen xalaat. Antoine Mendy ak Ilay Camara, kenn ci ñoom ñaar nee na moom moo ko war a mën a gunge foofule, ndax ñaar ñi le kenn amagul ci place bu garanti, muy Ilay Camara ak Antoine Mendy. Ku ci nekk ci ñoom ñaar mën na fi des. Bu fekkee côté gauche, waxoon na ko, muy Jacobs ak El Hadji Malick Diouf, kon foofu leer na. Digg bi nag, Pape Gueye la waxoon, Gana Gueye, Pape Matar Sarr ak ki nga xam ne voilà mooy kan, Lamine Camara ak Pathé Ciss. Voilà, ak Pathé Ciss waxoon na ko. Kon ñii la fi seen place leer. Mu ne Habib Diarra bu fekkee ne jël na risque mën na ko yóbbu, mais bu jëlu risque du ko yóbbu, ndax décembre lay commencé entraîner. Loolu la kayiti xibaar bi wax. Léegi kon da ngay gis ne foofu it bu bëggee dolli, Mamadou Lamine Camara mu ngi fi bu dee Habib Diarra demul, wala bu fekkee bëgg na dolli benn milieu terrain, Mamadou Lamine Camara bi ñuy woowoon ci match bii passé, nga xam ne mu ngi foofu la ca Berkane, te toujours bu ñëwee dafay doxal, moom moo ngi foofule di xaar. Moom nag place am leerul, maanaam amagul garantie. Loolu journal bi moo ko xamle. Attaque bi nag, bu fekkee dafa yokk décider ngir dolli, comme 5 rek la limoon, te 5 yooyu ñaari attaquant de pointe moo ci nekk, muy Jackson ak kii di Habib Diallo.
Bu dee dafa bëgg yokk beneen avant centre, voilà, ki nga xam ne mooy Boulaye Dia mu ngi fi di xaar ak kii di Chérif Ndiaye. Li tax Boulaye Dia place am wérugul nag, maanaam amul garantie, mooy bi ñu dooree saison ba léegi benn bit la dugal. Habib Diallo ko gën a nekk ci forme. Boulaye Dia benn bit la dugal te août la ko dugaloon, mois d'août bi ñu dooree saison bi bees. Bu dee équipe nationale bi nag, lu ëpp na atum Yàlla bi mu gëj a dugal, octobre la woon ba mu dellu si. Léegi nag digganteem ak Chérif Ndiaye, kenn ci ñoom ñaar xëy na mooy mën a am place bu fekkee kii di Pape Thiaw décidé na ngir dolli beneen avant centre. Bu dee excentré yi moom, dolli ma mënul ñàkk, ndax foo mu am ñu ñëw ñoo xam dina leen dolli. Waaye nag foofu nee na ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye mu ngi fi, waaye itam kii di Cheikh Tidiane Sabaly. Waaye kenn ci ñoom ñii nee na place am garanti wul, maanaam mën nañu leen woo, mën nañ leen bañ a woo, muy Ibrahima Mbaye ak kooku nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Tidiane Sabaly. Bu fekkente ne woo nañu leen, xëy na renfort lay doon. Bu dee Assane Diao, journal bi lim ñu xamal mooy moom njortuwuñu mukk mu bokk ci li nga xam ne mooy liste bi, ndax ay gaañu-gaañu yu bi takkarnaase. Ñeent match képp la joué gum bi ñu doore saison bi ak léegi. Digg bi, Cheikh Niass a ngi xaar Nampalys Mendy ak ki nga xam ne voilà moom la ñuy wax John Lopy.